Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyewuñ ko rekk dem aljanna. Li ñu koy doye bokk na ca ci àdduna, ci barkeem ak ci leeram ak waxam, nu dem ci ba xam fu nuy teg sunu tànk. Loolu mooy li am solo, ndax nee ñu ku amul kilifa seytaane di sa kilifa. Waaw, ku amul kilifa seytaane di sa kilifa. Te moom nag Yàlla dogal ci moom li mu dogal ci moom. Noonu ngeen waxe ci way wa Abdu Muttalibin min baadu marra ila fataati Zuhrata daati almajdi walkarami, marra ala imraatin tudcaa bi Fatimatin tabgi almamaala ilayha wa hiya lam turami. Dafa mel ni Abdul Muttalib min baadu ji moo ëmb téere bi yépp. Waaw, min baadu moo ëmb téere bi yépp. Abdul Muttalib maam la ci yonent bi, mooy jur Abdallahi, mu jur yonent bi. Wante Yàlla péncam du ñàkk ñett. Benn muy lu ne xayyi ni cëpp, ñu di ko tudde mu'jiza. Waaw, ne xayyi ni cëpp, ñu di ko tudde mu'jiza. Bu fekkee xaqiiqa ba ko war a lal lal na ko, ñu tudde ko mu'jiza. Su fekkee xaqiiqa ba ko war a lal lalu ko nag, njabar lañ koy tudde. Waaw, du yàgg nag, dafa naan xayyi ni cëpp, wane ni pénc mi kat gisu leen borom, wante am na borom. Pénc mi gisu leen borom, wante am na borom. Waaw, bi ko ñaareel mooy li ñuy tudde alxikma, almucjizatu walxikma. Pénc mi am na lu ñu fi ràbb. Li ñu fi ràbb, ki koy ràbb rekk ko xam. Bala ko nit ñee xam mu sotti. Moom la ñuy tudde xikma. Yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kathira wa ma yadakkaru illa ulul albab. Waaye xikma itam na tegu ci xaqiqam. Bu teguwul ci xaqiqam, simple philosophie rek lay doon. Waaw, ñetteel ba mooy li ñuy tudde alsharia, mooy bale penc mi, mooy tax nit ñee yaru, mooy tax kenn du xuloog sa morom. Waaye ci kaw nag xaqiqam lalu ci suuf Waaye bu xaqiiqam laluwul ci suuf, ma fi lkutubi alfiqhiyati illa alxusumaat, werante rek lay indi.